Asalaamaaleykum mbokkum Sénégal, man Souleymane Ndiaye, nekk ci bopp coalition Manko Liggéeyal Sénégal, maa dellu si tey pour waxtaan ak yéen gannaaw 7 weer bu nga xam ne tàbb neen suñ njiitum réew. Ñu ngi dëgmal lu am solo, mooy coppi pencum ndaw réew mi. Loolu nag dafa doon rendez-vous bu am solo. Am ngeen opportunité tabb ay góor ak i jigéen ñu nga xam ne suñ demee si pencum ndaw réew mi, dañu jaamu soxla askan wi. Looloo waral ñun Manko Liggéeyal Sénégal, bés bu ñu Yàlla yóbboo si pencum ndaw réew mi, bëgg neen def ay proposition de loi yu nga xam ne day am jeexital si dundunu askan wi. Lu jëm si wàllum normalisation, nga xam ne dañu wax ne norme, ku nga xam ne bëgg nga da nga koy topp, ku nga xam ne toppoo ko, kenn du la teg ay daan. Ñun nag den bëgg def ay proposition de loi yu nga xam ne dina am norme yu nga xam ne day toucher ci sécurité publique, santé publique, protection des animaux ak environnement bi, ñu rendre ko d'application obligatoire. Loolu dafa am solo lool. Ñëpp fàttaliku neen Sénégal am na jamono ju nga xam ne dafa am ay bâtiment yu bëri yu nga xam ne dañ doon effondré wu, ay dal di affaissé wu. Si leen jël lu ñuy wax arrêté interministériel numéro 30 88 du 29 février 2016, nga xam ne dafa rendre d'application obligatoire la norme sur le fer à béton. Te loolu, man mii di Souleymane Ndiaye, man maa piloté woon loolu. Yàlla dogal na si kattanam, man maa piloté bu ñuy mettre en place COSWEL, nga xam ne ay marché yu bëri dañ doon am incendie, ba ñu rendre également, ñu jël décret 2017 1333 du 8 juin 2017. Mbokku Sénégal, ñun bés bu ñu demee si pencum ndaw réew mi, dineen fexe ba nga xam ne produit, yenn produit dañu def lu nga xam ne moom la ñuy wax certification obligatoire. Loolu dina tax Sénégalais ñu consommer consommation bu nga xam ne du am benn jafe-jafe si suñu dundin ak si suñu wàllum santé. Ñun bëgg neen ñu renforcer dooleel ASN, nga xam ne moom mooy organisme national de normalisation. Suñ ko defee, loolu dafa am njëriñ lool, ndax ñëpp xam nañ ne suñu réew yi dañoo signé lu ñuy wax les accords de l'OMC sur les obstacles techniques au commerce. Donc il faut que ñun ñuy participer ci élaboration des normes internationales. Maa leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.